Khadim Seck la, nekk fii ci Mbudaay, kër gu mag, responsable politique derrière le DG Sayer Diop, directeur de l'AM. Waaw, tey jii la nekkoon suñu quatrième édition. Ku ne xam na ne yàgg nañu maye bourse. Tey ñu ñëwaatoon woo jeunes yi fii ci Mbudaay, may leen ay bourse d'études, parce que ku ne xam ne dëkk bi dafa metti, parents yi, location yi, dund bi. Kon parents yi di fay lu seer, nga diminuer leen pour ñu mën a seeni doom mën a jàng, loolu lu am njëriñ la. Loolu moo taxoon tey ñu woote daje bi pour que ñu may jeunes yi ñu mën a am bourse, mën a dem jàngi. Bourse yi nag ren ñu boole ci ay permis pour que jeune bi mën a am permis dem defi auto école, mën a am permis. Ren li tax ñu yeex ko maye sax, dañu amoon ambition boole ci ay fourniture. May profité di sant ay partenaires yoo xam ne ñu ngi nekk ba France, ku ci mel ni madame Sène Hélène, maa ngi koy sant bu baax. Madame Sène Hélène, maa ngi lay remercier parce que wutaloon nañu ay fourniture yu ñu waroon may waa Mbudaay gépp, amoon am jafe-jafe pour nu ko jëlee ba France indi ko fii. Waaye nag bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. Kon ci biir njàng mi bu ñëwee dinañ ko distribuer. Waaye daal xamle nañ ne liggéey bi ñu ngi ko ànd ak ñeneen ñoo xam ne ñu bëgg Njaareem lañ. Di remercier it le DG Sayer Diop, parce que it moom moo ñu jàppale. Bu ngeen gisee bourse bi nii, monsieur Sayer Diop, directeur de l'AME lañ ci def, moom moo ñu jàppale ci frais de dossier yëpp ba ñu mën a am bourse pour mën koo indi Njaareem maye ko. Kon DG Sayer Diop, maa ngi lay sant di la gërëm. Actuellement nii offré nañ 50 bourses, mais bourses yi yemul rek biir Diourbel kese. Am na ñoo xam ne ñu ngi jugee ba Ndula, ña nga ne toog di ma xaar, dinañ leen may bourse. Di remercier itam ñi nga xam ne ay député la, Dior Mbeng, député Dior Mbeng mi ngi yónnee délégation ba Ndula, jàpp itam ci bis bi, yëkkati xaalis bu bari jox ma ko, ne ma man aw ma lu dul Diourbel, aw ma lu dul DG Sayer Diop. Kon Xaadim, loo nekk dama la ciy jàppale. Kon honorable Dior Mbeng député, maa ngi lay sant di la gërëm. Wane nga ne Diourbel moo la ñor, wane nga ne Ndula moo la ñor, moo tax pare na moom it pour jël ci bourse yi dimbalee ko waa Ndula. Xaadim Bamba Seck, ci ginnaawam kenn ci nekk muy le DG Sayer Diop. Tey bu ñu amee fit ba ñeme ba taxaw ci digg dëkk bi di wax, c'est grâce à DG Sayer Diop. Dama koy sant di ko gërëm, di wax ne ci wàllum politique ñun DG Sayer Diop la ñu àndal, moom la ñu àndal A, moom la ñu àndal B. Permis de conduire toll na ci 30 permis de conduite. Ni mu demee mooy nit ki bëgg na permis pour dem dawali, danañ ko jàppale. Bu waroon fay 50 000, 25 000 francs lay fay am permis. Bu waroon fay 100 000 francs, 50 000 francs lay utiliser pour am permis. Waaw, njeexital bi de, comme niñ ko daan defee rek, am nañ ci yaakaar, parce que daaw jéeg ba tey ñu ngi maye bourse yi di ci am résultat, parce que tey parents yi ñuy woo fu ne di ñu ñaanal élèves yi. Tey jii nii may waxee yow, am na élèves yoo xam ne ñi ngi IFA bu Dakar di jàng, ñii ñi ngi hôpital principal di def stage. Te tey bu seen jàng continuer, gannaaw Yàlla c'est moom. Damay sàkku ci waa Diourbel ñu ñaanal ma gudd fan ak wér-gu-yaram. Liñ naan doomu ñay moom bu ko ñaanal roy, ñaanal ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Man sama ambition ci Diourbel du rek politique ba ñu wutal la ngay toog di liggéey. Man sama ambition ci Diourbel mooy Diourbel avancé, jeunesse bi am liggéey, femmes yi am ci lu ñu jàpp. Tey jii fu ma mën a wute ji financement, dinaa ko wute ji pour jàppale femmes yi ñu am financement. Nii may def ci bourse yi nii, noonu laa amee ambition def leneen ak leneen. Man li ma bëgg mooy Diourbel nekk le meilleur, Diourbel avancé ca kanam. Man loolu moo ma ñor. Ah, yaakaar naa quatrième édition ku ko def am na suivi, parce que bourse yii nii li may def ba jot ci du ay caaxaan de. Damay yàq sama énergie Ndakaaru, damay daj lu ne pour am ci, te dafa am ay fondation yu mag yu ma àndal.